Ci jamono ànd ak promoteur bi xew ci jamono. Waaw waaw, jëlal jëlal jëlal, dem na, dem na, xale bi dem na. Ah waaw waaw, ah maa ko bëgg naa. Loolu Loolu
Ay waay. Yëf ya tas na.
Maay ba.
Yëf yaa ngay bëgg a yàqu.
Li ma yëg ci moom mooy daa dégg galam xale bi daa loolu mooy dagg wàcc maay ba, loolu la ñuy wax dagg wàcc maay ba, loolu la ñuy wax dagg.
Xaaral ma demee nii man moom.
Champion baa ngi noonu Petit Niang, Petit Niang, le vainqueur de Tmax, xale bi nga xamante ne moo bëre ak Demba Ndiaye. Petit Niang
Ci dara bii la.
ki nga xamante ne
Tegal way wa. Ci dara bii la.
Doomu yëmbal yi.
Ci dara bii la.
Boobu sax dana nag bàyyi xale yi doomu yëmbal yi, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax.
Ba mel ne roi des arènes lañ bëgg.
Fii champion bu ne mën na fee génn maay
Ba mel ne roi des arènes lañ bëgg. Nee na ci deret bi la.
Fi ñu teg seen tànk nga bàyyiwul mën nañ faa dem incha Allah.
Maam Jaxala wu dem rek.
Xale baa ngi noonu di yëngal.
Ay Diop de.
Ak ñu noonu doomu ndeyam. Ah, li rafet na maay ko.